Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa an siraara xalqa wa razaya wal jinna wa sheytaana wal balaaya maa balaa'i wa maa amraadi wa biridaatan xaadili araadi. Barkeb Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridina. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw bañ sant Yàlla, julli ci yonenteem bu tedd ba, di sant sunu yaakaar Sayxul Xaddim, waaye di yeesal sunu jaayante ca murid bu mag ba di Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridina. Mu mel ni mbokk yi, tey ñoo ngi ànd ak yéen ci seen jotaay édition spéciale, muy waxtaan woo xam ne ñu ngi ko war a amal, waaye mu jëm ci jàmbaari lislaam, waaye di ko xam ne it kenn la woon ci borom Touba, moom mi nga xam ne moo defar képp koo dégg ñu koy tudd na ko waykat bi ne ko defar nga sa mbokk, defar say jàmbur ba ñëpp jag, nga jàpp sa njàmbur. Tey noonu jamono day jii nag ñu jël ci koo xam ne kenn la ci, muy Mame Moussa Badiane. Xam naa sax buñ dugg see, waaye ñu ànd kook jàmbaar, waaye di sëtam it, di liggéey liggéey bu tedd, waaye di amal màggal gu mag foofee ca Touba Mouride. Xam naa dañ ci dikk, waaye ci tënk rek dañuy jox Serigne Modou Mbenda Badiane mi nga xam ne moom la ñu war a àndal tey jotaay bi, mu nuyoo, bu ko defee ñu tàbbisi ci biir jotaay bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Baye Cheikh Laylan, ñu ngi la jaar baax a baax, di la jaajëfal, di nuyu bu baax nag sunu caméraman, ñoo ngi koy jaar bu baax a baax, di Kawsara Fall TV, di sant bu baax nag ci invitation bi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jaajëfal, di jaare xalifatul xam sëñ Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla sunu borom yàggal ko te wéral ko ak mboolem jabaru Sëriñ Tuubaa gi yëpp. Naka noonu di jaar bu baax ki fi nekkal Baabul Muridiin, sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, ñu ko ñaan sunu borom moom it yàggal ko te wéral ko ak mboolem njabootu Maam Cheikh Fall gépp. Di jaar nag képp koo xamante ne nekkoon nga ci keppaaru sëriñ bi, nekk faat Maam Moussa Badiane mii ngeen bokkoon di liggéeyal Yàlla ci wetu Sëriñ Tuubaa. Képp koo xamante ne ak noo fa ñëwee rek, noo ngi lay bàyyi xel, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di sant bu baax nag.
Nuyoo bu tedd boobu, waaye nuyoo bu am solo boobu. Kon niñ leen ko waxee rek, ñi nga ànd ak Kawsara Fall Info, Serigne Assane nekk ci caméra bi, waaye ci liggéey bu am solo bi, waaye di siyaare mboolem ñi nga xam ne waxtu wu nekk ñi ngi topp jotaay yu am solo yi nga xam ne mi ngi fi amee. Sëñ Modou, kon xam naa fi ñuy tàmbalee rek mooy kan mooy Mame Moussa Badiane ci ak tàmbali.
Jërëjëf Baye Cheikh. Sëñ Moussa Badiane day, boo ko doon décrire, day wax mooy kan, mooy daal ci tënk daal taalibe Sëriñ Tuubaa la woon, ci mag ñi toppoon Sëriñ Tuubaa la bokk. Waaw, mi ngi gane àddina fii ci Bawol. Xam na nag daa bokk ca mag ña, te taarixal ko ci ay at day xaw a jafe, ndax jamono yooyu njàng mi demewut noonu, njàngam nasaraan mi. Waaye daal cosaanam dëgg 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 ay ceddo lañu woon. Ay ceddo, ceddo mooy ñi nga xamante ni dañ daan doon ay bañkat, duñ nangu ku leen noot. Waaw, mooy ñi nga xam démb daal xaj na réere woon nañ lislaam, waaye lañ nekkoon lu ci dañ ci amoon fulla ak fayda. Ba baax ak sëñ bi nag moo tax ñu bàyyi loola. Waaw, doomi Saanu Kumba Coor moom mooy waajuram, mooy Maam Moussa Badiane, dëkkoon fii ci Ñicaar. Ñicaar, boo déggee Bawol am na Ñicaar, Ngoy, Làmbaay, li ci ëpp ba ci Bambey, ñi sant Badiane foofu lañ fekk baax. Lu ko jiitu nag moom ñoo ngi jóge woon Guinée, Guinée Bissau. Waaw, ñëw ci dëkk bi, muy ñaari jëmm lañ woon, muy Sakura ak Waali. Sakura mooy séeréer, ñoom meññ nun olof yi, waaye cosaan la séeréer la. Waali ñoom meññ suñ mbokki joolaa yi. Waaw, waajur wu jigéen it doon tuddoon Issa Koura Dieye, dëkkoon fu ñuy wax Kàddi Dieye. Waaw, kooku daal boo koy décrire, booy wax Maam Moussa Badiane daal ci tàmbale noonu la demee woon. Waaye nag ginnaaw bi nag la am tawfeex nag fekk Serigne Touba njaareem jox ko boppam. Tubarkalla.
Ubbite gu am solo googu mel ni kon buñ bëggoon a xam kon kan mooy Maam Moussa, bu ko defee ci waajuram.
Loolu lépp dikk nañ ci ndax baax na ci góor Yàlla gu ñuy waxtaane ñu taarixal ko, waaye wax it ay mbokkam, waaye wax it fa mu jóge. Waaye nag xam naa fi ñuy njëkkanteeg waxtu wi rek, mu mel ni jotaay bi xam naa dana am solo, waaye it bëgg nañoo tënk lépp ci biir ndax mag ñi toppoon Sëñ Tuubaa ku ci nekk boo ko jëlee taarix bu yaatoo yaatu la, xajul ci benn jotaay, waaye dañ koy tënk rek ngir xamal jaam ñi kan mooy jëmm ju baax jooju. Xam naa si Sëñ Moodu fi ñuy ñëwaat mooy Maam Moussa. Waaw, bi nga xamee ne nag mu mel ni waaj na ñëw ci sëriñ bi ak bi muy ñëw ci sëriñ bi fan la ko fekk ak taarix boobu nu mu demee ak looñ ci mën a dikkalal.
Waaye la lan ñoo ngi jaajëfal bu baax a baax a baax. Muy da dina histoire moom soo ko fekkee wut lañ la nettali rek ngay mën a baamu. Waaw, ñun nag dañoo yaroo ci wetu sunu waajur, suñu waajuru góor mu di am caatam, mu xamal ñu ci lu bari. Sunu beneen mag boo xam te ni ay doom yu bàyyi lañ, suñuy bàyyi bokk, si Cheikh Badiane dëkk fële ca Dàgga, moom it taxawoon na ak moom, am na lu mu ca xam lu ma nettali. Waaye daal naka jekk moom Bawol gii mooy cosaanam. Waaye nag bi waajurum bu góor wàccee ab liggéey, muy saanu moom ma wax léegi, bi wàccee ab liggéey nijaayam ju ñuy wax Ablaye Mangara. Waaye nag ca njëlbéen ñoxo moor lañ ko daan wooyee. Ñoxo moore ku ne xam ne moom it ceddo la, ceddo la woon bu mag. Am na sax jataay bu may dégg sëñ Moussa Ka di ko wax, mu ne mas naa ñëw ci sëriñ bi ne ko Mbàkke bàyyi naa àddina ndax mbonom gi te ñëw wuy si la. Sëñ bi ne ko ñoxo moore, mu ne ko naam, mu ne da ngaa bàyyi àddina ngir mbonom gi wala àddina la bàyyi ngir sa mbon gi? Maam ñoxo moore ne ko man de Mbàkke yow yaa xam lépp, ñëw naa. Ba mu waxee loolu nag sëñ mu nungul ko nag, daat koy tuubal, tudd ko Abdullahi. Ñoxo moore moomee moo doon nijaayu maam Moussa Badiane. Bi waajuru maam Moussa wàccee ab liggéey fii ci Bawol, ci la jógee Kajoor ñëw. Bi mu ñëwee ne ko kat dama bëgg nga ñu daan dem Kajoor nga jàppale ma ci njaboot ga. Bu njëkk daanaka mën nañu wax sax nijaay jarbaat mooy doon xam-xam yu bari yooyu dégg ci suñ mbokk yi, suñ cosaani séeréer yi, xam-xam yu bari maanaam nijaay ab jarbaatam la ko daan dénk, daaw ko dénk doomam ndax la mu bokk ak moom ndey, loolu koy waral. Mu woo ko bi moo ko jël si sax, moo ñëwul boppam fekk ko fii, fekk nag mi ngi fi woon ak waajurum bu jigéen ak yeneen rakkam ju mu bokkal ndey ak Badiane, ndey ak baay. Dinaa ci ñëw sax moom muy sëñ Aliou Badiane, moom mooma bokk ñaari waajur. Dinaa ñëw sax si sëñ Aliou ndax ak ni ñu àndante woon macha allah. Ne ko kat dama bëgg sa waajur wi Aliou mën na koo taxaw, waaye yow nag ñu ànd dem Kajoor nga jàppale ma, ndax booba ñoxo moor dafa bari woon barke, dafa bari woon ay xéewal. Ci la ànd ak moom, fonk gi mu fonk kàddu ku waajuram. Ba mu demee ba àgg mu nekk ak moom foofu di ko taxaw. Jot na faa denc sax soxna sëtëb Lat Joor, doomi Sayer Mati Jóob la aawaloo, moom la njëkk a am foofa. Lu ko jiitu sax amoon na fii ci Bawal, amoon na fi soxna ba ab taawam ñu koy wax bàjjan soxna Badiane. Yow mii sa maam moo ko yoroon, moom la aawaloo woon, moom la njëkk, moom la Baye Cheikh Ndaw njëkk a denc, muy bàjjan soxna.
Doomi maam Moussa.
Moom doomi maam Moussa. Moom mooy ab taawam, moo jur sëñ taawub sëñ Baye Cheikh Ndaw, muy dalika sëñ Fallou Ndaw ak sëñ Mbay Ndaw, ñu naan ko wax sëñ Sëq Ndaw. Ñoom seen waajur mooy taawu maam Moussa. Mu jébbaloon ko Baye Cheikh ngir lan? Bokk gum bokkoon ak Baye Cheikh Ndaw, ndax Bawal ñëpp benn lañ. Loolee nag ba mu demee Kajoor nag foofee ñu jox ko sëtëb Sayer Mati moom Lat Joor, doomi Sayer Mati muy sëtëb Lat Joor. Biñ ko joxee mu am ci meneen soxna, bàjjan soxna moomee moom la sama baay sax tudde sama rak soxna Badiane mii ci njaareem. Waaw, waaye nag la ci gën a yéeme bi mu waxtaanee ak nijaayam ne ko damaa bëgg a seere ji sa sëriñ bi, dama ko bëgg a dem jébbalu ji ca, mu bindal ko ab bataaxal. Moom it fonkum fonkoon sëñ bi te dëggu gim dëggu ci lim ne, mu wut ak gileem sëf ko def ca ay xéewal yu bari ca jamono yooya, boole ko ndaw mu ànd ak moom ñu ñëw. Maa ngi profité sax di jaare mboolem mag ñi nga xam te ni ñoom ñoo bokkoon ànd ci sëñ bi, bokkoon nekk fële ca dëkk ba, muy njaboot ak maam Ablaye Diallo, njabootu maam Samba Diallo, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di jaare, di suñuy mbokk, di suñuy lépp. Mag ñi àndoon doonoon benn. Biñ ñëwee ci sëñ bi, njaarim la ko fekk. Waaw, maam Moussa.
Fa lañ fekk Sëñ Tuubaa.
Waaw, fa lañ fekk Sëñ Tuubaa. Ba mu ñëwee mu wàcc sëf bi, mu wàcc gileem nga, dugg ci biir yëglu. Sëñ bi ne ko bisimilah. Bi mu ñëwee nuyoog moom, ne ko sama nijaay ñu wax Abdoulahi Mangara de moo ma yebal fi yow. Sëñ bi ne ko ana bataaxal bam la jox. Lu gën a yéeme moom daa daal di làmb jiba ji rek jël bataaxal jox sëñ bi.
Te boobu wax ko ne
wax ko dara, wax ko dara. Moom daa ñëw ne ko, bi mu ne ko ndawal Abdoulahi Mangara de moo fi ñëw. Bi mu ñëwee mu dalal ko, ne ko ana Abdoulahi, mu ne ko ma nga fa. Mu ne ko ana bataaxal bam la jox. Mu daal di yëkkati bataaxal jox ko. Sëñ bi xool te daan ne ko dafa waxoon ne da nga amoon yéene jébbulu. Mu ne ko waaw, loolu de ma tax a jóg. Boole na ci sax ab sëf ak gileem ak ab sëfam mi ngi ci bitti. Sëñ bi ne ko lii nag may wax sama baay ma ko nettali ci fonk waajur, ndax nee na gone yi léegi dañoo xamutul valeur waajur. Daan na ma yow nag am nga ci ndimbal, ñaa la wax nag njariñal fonk waajur ak fa sa maam jaar mook sëriñ bi. Ma ne ko bisimilah. Mu ne bi mu waxanteeg sëñ bi dana ko am nga ndeye? Maam Moussa ne ko jiitu na. Mu ne ko am nga baaye? Mu ne ko jiitu na. Sëñ bi ne ko kon de mën nañ laa nungul sa njébbal.
Moom Sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa nga xam ne kon ndeke ak njébbal dafa am aw yoon. Si wax nañ ne sax mag ñi sax wax nañ ne ku masaan di jébbalu sëñ bi, bu fekkee say waajur dañooy dund te mu nungul la ko, am na ñoo sax danaan la demal ba noppee gi say waajur nga ñëwaat. Waaye am na ñoo xam da leen di nungul seen ak njébbal ne leen demal nga toppatool ma waajur ya ba nopp leen gis ngeen ñëwaat, nga ñëwaat. Waaye Maam Moussa dana ko ñoom ñëpp jiitu nañ. Sëñ bi ne ko kon ne mën nañ laa nungul sa njébbal. Ci la jébbalu. Bi mu jébbaloo ba noppi, sëñ bi ñaanal ko ne ko kon nag jekkil ñu ñaanal la nga dellu. Maam Moussa ne ko ah Mbakke, gàddaay nag dellu bokku ca, ndax ba may ñëw fii fi yow yoroon naa soxna ba am ca jenn doom, muy bàjjen soxna mii ma la wax. Doom joojee ma ca am, ba may jóg damaa wax soxna su ñu ànd, ma ànd ak moom ñëw. Ay waa ay mbokkam daa ne nun kat Bawal gisuñu lum tanee Kajoor ba suñ doom di gàddaay dafa dem. Ma suur soxna sa ak doom ji lépp bàyyi ko fa daal di ñëw. Sëñ bi ne ko hakaza, ana fan nga bëgg a dal ci Bawal? Maam Moussa ne ko ah dëkk bu ñuy wax Jongo. Jongo mu ngi ci boori Ndindi, Ndindi buggul, boori Mboobeen. Foofu la dendeel. Mu ne ko dëkk bu ñuy wax Jongo day am naa fa ay mbokk. Sëriñ bi ne ko foofa de mooy dal ba, waaye nag bul dal ci biir dëkk ba. Boo dem boo awee ci xàll wii jógee Njaareem jëm Kajoor ba tolloog Jongo, na nga dox 70 jéego ci penk fi, da nga àgg ci garab gu wex, foofaay dal ba. Garab gu wex ñi ko xamul mooy garab gu am ay dëkk. Maam Moussa wallahi azim sama baay nee na ba mu jógee foofee ak mu jox ko ñaan nga nga xam moom la war a def ca barab ba. Ba mu ñëwee dox ak tànkam boobu dox la ñu amoon ndax la mu yoroon joxe na ko. Ba mu ñëwee ba egsi Jongo dafa jublu penku. Xam nga mag ñi, Maam Moussa dafa bokkoon ku am kattan te njool. Jéegoom yooyee 70 jéegoom yooyee ma nga dal ci ak séng goo xam séng gu mag la. Séng bu am na taarix bu doy waar boo xam tey jii maanaam buñ ko doon waxtaanee dana yàgg, dana am solo. Ba mu ñëwee mu yéeme lool ci moom, mu dal fa jël suuf sa sotti ca. Am na lu desoon sax sa suuf sa, mu dem ba fa mu bëgg mu def fa jàkka, mu sotti ko fa. Nga am ñaari barab yu bokkul, waaye séng moom mooy cosaan la. Mu nekk foofa nag di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla ak yu baree bare yu ci xew. Xam naa dañ koy gën a yaatal rek incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Modou, jërëjëf ci taarix bu am solo boobu. Mu mel ni dégg ngeen waxtaan wi ni mu amee solo tey it te bëri fu ñu mën a taxaw lool, ndax ku xam Maam Moussa kon da nga xamee ne ndaxte bi muy ñëw ci Sëñ Tuubaa dafa dogu, ndax dafa sàkkoo seeti Sëñ Tuubaa. Waaw, ba mu ñëwee ci Sëñ Tuubaa yi dégg nga la ko Sëñ Tuubaa waxit ak lam ko ca fàggul. Mu mel ni kon Maam Moussa ñëw na ba sanc ba Sëñ Tuubaa fàggul ko ab dëkk. Waaye nag kenn du Sëñ Tuubaa, moom mi ne ko boo doxee ba nangam da nga jot ci garab gu weex. Tam dem ba fekk fa loolu, kon Sëñ Tuubaa fàggul na ko fa. Mu mel ni nag ca dëkk boobu it am na lum ko fa fàggul. Kon mu mel ni waaw, Maam Moussa it ba xam bokkoon na ci ñi nga xam ne Daanañ fekk sëriñ bi ci dëkk yi mu nekkoon, wala it ak diggante Maam Moussa ak mboolem njaboot gi nga xam ne am na ko it, taxawaayu Sëriñ Tuubaa ak looñ ci mën a indil ci côté boobu.
Moom de, wax dëgg Yàlla fàggul na ko, ndax loolu yombut jamono yooyu. Ndax bi mu ñëwee ci dal ba dal fa, dañ ne ko yow kat suuf si nga ne ba defar këram ak yëpp, ñi mu àndal, muy ki mu àndaloon moom mu defar ko këram, ñu dëkk ñoom. Waaye dañ ne ko yow kat suuf si nga nekk suufas jaamur la. Mu laaj ko ko moom, ñu ne ko borom njatak, am tund njatak. Léegi nag mu dem fa, moom laxas dem fa, ne ko nun dey gis ak góor ga, ne ko nun dey dañoo sunu kilifa dañoo tegtal barab, barab ba nag méngoog ne day mel ni ci sa suuf la ne, ma bëggoon di ñëw fi tàggu la. Ceddo boobee daan ne ko ah nun dey wax dëgg Yàlla bu doon ceddo bi day daanu, dafa ne ko nun ñii nga xam te ni ci caaxaan dong lañ ne, taalibe Sëñ Tuubaa dal ci sunu suuf, loolu am siiw lañ koy def. Daan na ko indaale nga soxna, mu ne ko ah soxna sama Yàlla dénkoon kat dama ko bàyyi Kajoor ndax nungutoon a ànd ak man, mook doom jañ jot a am indiwuma soxna, doomam la ko jël, ko ne ko sama doom ji yaa ko moom, jëlal yóbbaale ko. Muy maam Seeni Ngom mi nga xam moo jur sama baay, borom njatak moo ko jox, doxe nii la ko joxe nag. Daan ne ko foofee nga toll, foofee nga dal ba sa penku foofu taalal ab daay fu mu yem yaa ko moom. Waaw, nga xam ne diggante bara daara ja mooy li penku jongo ba àgg ngay ngay dafa diggal, dafa romb na sax layaabe bay jub ngay ngay. Waaw, loolu lépp suuf sëpp Maam Moussa moo ko moomoon. Waaw, mu nekk fa nag wax dëgg Yàlla, Yàlla nattu ko nag ba mu fa nekkee soxna sa lu mu jur mu faatu. Waaw, maam Seeni am ngant, lu soxna sa jur rek mu faatu ci niteem. Ndax nag lu jiitu loolu bi mu demee ci sëñ bi demaan na ay yoon siyaare siyaare sëñ bi njaareem.
Ah, fekk
fekk demaan na njaareem di yóbbu ay addiyaam di siyaare ci sëñ bi. Ginnaaw bi biñ sëñ bi biñ ko yóbboo ci yéen nag, moom sëñ bi mag biñ ko yóbboo ci yéen, maam Moussa laxas dem ci yéen. Dem na ci yéen ay yoon moom it. Waaye yoon wu njëkk wa nag dafa dem ba ci sëñ bi siyaar si ko, sëñ bi nag na nga def ak dal ba, mu ne ko ah Mbàkke noo nga fa de, waaye nag soxna suñu Yàlla boole day def lu mu jur mu faatu. Ñu doon sàkku ak ñaan. Wallahi azim, sëñ bi dafa ne yëkkat saafara jox ko. Am na ñu ne sax saafara sa daa bëla dana bi mu kàddoom daanoo rek dana ko boo demee ne ko jëfandikoo. Saafara soosee bi ko sama maam indee, maam Moussa, bi mu ko joxee sama maam mu jigéen muy maam Seeni, ba mu ko jëfandikoo ab doom ju góor la taawaloo, muy Baye Modou Seeni, Baye Modou Badiane. Waaw, teg ca Baye sëñ Massamba ki mu tuddee sëñ Massamba, teg ca Baye Thierno, teg ca sama baay. Waaw, nga xam ne kon nun ci coobare Sëñ Tuubaa la ñu amee. Bu doon saafara soosee nun duñ am. Waaw, loolu nag tawfeex la, tawfeex la koo xam yow maanaam ci coobare Sëñ Tuubaa nga amee. Loolu nag nun kon nun alal Sëñ Tuubaa lañ, alal Sëñ Tuubaa. Moom it daal di delloo léppam Sëñ Tuubaa. Maam Moussa dafa delloo léppam Sëñ Tuubaa. La mujj am la muy néew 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 néew, kenn ku ne da koo tasaare ci ñi mu àndaloon ci sëñ bi. Kum nawoon diineem rek ak pas-pasam, daa jël kenn jox la. Waaw, maam Moussa, sama baay Modou, sëñ Mor Fati Touré la ko joxoon. Waaw, fii ci Madina Touré moom la ko joxoon. Jël sëñ Massamba ki mu tudde sëñ Massamba, jox ko sëñ Massamba. Waaw, jël maam Thierno Birahim jox ko sëñ Fallou ki mu tudde maam Thierno, jox ko, jël sama baay jox ko sëñ Modou Mbenda. Sama baay nag moom mbir da caa xew, ndax sëñ Modou Mbenda dafa am bis Cheikh Ibra, loolu sax fi ñu dal dinaa ci ñëw, ndax sëñ maam Moussa moo doon nijaay sëñ Modou Mbenda, moo doon nijaay sëñ Modou Mbenda. Bi sëñ Modou Cheikh Ibra Fall yebal ko fa ne ko demal kat Bawal laa la séddee, demal ci say mbokk. Bi mu ñëwee ba egg ca daara ji, maam Moussa ne ko ah Moussa mii de moo fi des, yóbbaale ko. Sama baay moomu sax Moussa googu ñu koy wooyee, sama baay leeral na ma ko, nee na man sëñ Moudou Moussa Mbacke la ma sama baay tuddee.
Moussa lañ ko daan wax.
Waaw, la waral Moussa ja mooy li njëkk lii ma wax nii. Maam Seyni moomu dafa yara daloon, danaan def lu mu jur mu faatu. Lim jot a am ak si néew ñaan ak sëñ Tuubaa la. Ma sama baay mooy am caatam. Te ci góor ñi am na sax rakk ju jigéen, bàjjen Kumba. Waaye dafa am Moussa Sànge, góor goo xam dafa bari woon teraanga, am ak jur, am xam-xam nag, nekk foofee ca jongo ci tund woowu. Mu doon jigéenam maam Seeni, mu doon ab jigéenam. Mu ne ko dégg naa kat da ngaa yara dal, waaye sa doom ji ngay boot, soo ma ko tuddee du faatu mukk, karaw gu ñuul di nekk ci boppam. Nekk ci boppam. Léegi nag mu koy wooyee Moussa Sànge, bu jee jooy ci tout tànk Mu ne Moussa Sanga bul ma naxase, Moussa Sanga bul ma naxate, ba far nag far turu Moussa Sanga wa sax. Ñu wax ñu naan ko Baye Moussa. Waaw, ci mujj ak sama waajur, ci mujjam dem naa njaareem fekk ko fa, mu summi mbaxana mi ne ma xoolal sama bopp bi, ma xool, mu ne ma ndax gisate nga ci karaw gu ñuul? Ma ne ko ah bareetul. Mu ne ma kon ne léegi nga ñàkk bàyyi. Ma ne ko lan? Ci la ma door a leer na ma sama ndey de moo ne ma woon kim ma doon dàkkantale ba aw tur wa sax newoon na ko sa doom ji du faatu mukk karaw gu ñuul des ci boppam. Kon fu mu lépp weexee rek mooy sama faatu. Bi mu fiy jógee 86 at am na ko. Mook sëñ am ni muuru mbenn mi ñoo maase woon. Waaw, ñoo maase woon. Kon moom digganteem ak sëñ bi ak Ceyeen noonu la demee. Noonu la demee. Nun daal Ceyeen a tax nu am noonu. Waaw, ginnaaw ndax foofu lañu Sëñ Tuubaa sàkkee.
Bu daan dem ci Sëñ Tuubaa it Ceyeen daa mel daana ko yóbbul hadiya.
Waaw, maanaam nag jamono yooyu baraay lañ daan yóbbu. Mag ñi dañ daan defal lu baraay bu bari, mooy cere wowal ko ba mu wow ak xaal. Loolu ëpp lu ñu daan yóbbu. Ah, sama maam nee na, sama baay nee na ma bu masaa dem ci sëñ bi da leen di sàkket loo. Bawol bawol daa mënoon sàkket. Neen di leen fay téye di leen sàkket loo ba seen dem jot mu woo leen ñaanal leen ñu dellu. Waaw, tubarkalla tubarkalla.
Jërëjëf, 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 jërëjëf sunu nijaay sëñ Modou Mbenda Badiane, ci taarix bu am solo bii nga xam ne yaakaar naa lii ku ko teewlu da nga xam ne ndekete Sëñ Tuubaa bari le na, waaye it bëri nay kàngam, te maam Moussa mii ca kàngam yàlla bokkoon. Ndax li ko Sëñ Tuubaa fàggul nii, dégg naa sax ñu ne Sëñ Tuubaa neewoon na ko fàggul naa la mbooyum àjjana yàgg sa waa kër. Loolu it tawféex la joo xam ne it am na ci moom, waaye it njaboot gi nga xam ne Sëñ Tuubaa fàggul na ko ko, kon yéen Sëñ Tuubaa leen fàggul boppam. Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon Sëñ Modou dañuy ñëw nag ci maam Moussa, bu mel ne daana fekk sëriñ bi fële Ceyeen. Ceyeen xam naa foofu la ñuy dugg rek nga leeralal ñu fa, bu ko defee ñu jàllaat.
Mag ñi dañoo doyoon waar, ndax fi ñu toll Sëñ Tuubaa da leen a doyoon a doy ba daanaka dari àddina soxloo ñu ko woon. Daa bokkoon ci mag ñi nga xamante ni dañoo néewaloon àddina. Waaw, mu fi nga koy gis noonu, maanaam ak taalibe bi dong nga ko ñoroon, bëggutoon a doon dara. Waaw, bi muy dem gànnaar dafa meraas boppam. Maam Aliou mii ma la tudd léegi nga xam mooy rakkam ju mbokk ndey ak baay, mooy maami Cheikh Badiane mi ma tudd léegi sama mag, dëkk fële ca Dagga, mooy ci ginnaaw dëkk ba la, ginnaaw jongo foofu mooy Dagga. Cheikh Badiane nee na ma bi sa maam di dem, am na sax yoonu mu àndoon ak maam Aliou rakkam. Am na yoon woo xam ne ñoo moom ñoo ànd dem njaareem, mu gunge ko njaareem ci sëñ bi. Ne ko Aliou, dama bëggoon nga gunge ma ci sama sëriñ ba. Loolu sax am na xesa bu xorom bu ci am, ndax nee na ba da taaw maam Moussa, taaw maam Aliou, ñu naan ko maam Modou Badiane, moom it taaw Modou Badiane la ko tudd. Nee na nun li tax amuñu barke, maanaam sun maam sama baay ñu ko teg. Ndax bu ma ba masee ba mu àndeek sama baay Aliou, sama baay Moussa, bañ demee ci sëñ Tuubaa njaareem, nee na da ko bàyyi ca bitti la ko bàyyi. Ba maam Moussa gisee ak sëñ bi, ba sëñ bi di ko gunge, nee na da koo séen, daa séen sëñ bi waaye nuyoo wut ak moom. Bi mu ko gungee ba ci bunt bi la sëñ bi dëpp, maam Moussa door a ñëw. Nga xam loolu war ma la, da ngay ànd ak sa kilifa, waaye bu même bu dee gis sëriñ bi ak ku mën doon, yow doon ñimee dem, ndax da fam la bàyyee ngay des rek. Looloo dalaat maam Aliou, ndax bi sëñ bi waree dem gànnaar, Seydallah bi waree dem gànnaar, da ko woo ba mu ñëw, mu ne ko damaa bëgg nga xaar ma ci kër gi. Xam nga loolu bëreetut, ku nara ku bëgg a dem siyaar yi sëb sëriñ, nga woo sa rak ne ko da ngay tëj sa kër, ñëw toogal ma sama kër. Wallahi azim, maam Aliou noonu la def, daa ñëw ca daara ja muy Touba Mour gii ci jongo, ñëw xaar ko fa kër ga. Ba muy demee daa miraas waa këram, ne ko su ma ñëwaatee ñaanal la, am ngërëma sëñ bi ñaanal la, su ma ñëwaatul njaboot gaa ngoog.
Boobu da doon fekk sëñ
Doon sëñ Tuubaa la doon fekkee. Ba muy dem 100 kilo dugub la yóbbu. Ablaye Diallo mi mu àndal, kenn ku ci ne da nga am loo yenu. Maam Ablaye moo gën a doon ndaw, ne ko da ngay bàyyi ma jël li gën a diis, mu ne ko déedéet, man maa la mag, kon waruma laa teg lu metti. Daal koy yen 40 kilo, yenu 60 kilo, muy 100 kilo dugub. Moom lañ yenu dem fekk sëñ Tuubaa gànnaar. Wax nañ ne 6 weer la def ci yoon wi, aller retour, dem ak dikk bi mat na 6 weer. Maam Moussa nee na bu ñuy dem mbooloo la ñuy doon, dañuy xaarante, dañuy négante. Mbooloo la ñuy doon. Da ngay ñuy daje fële, ñuy daje fële, ñu daje, dañuy daje ci benn barab di dox nag, di dem, di dem, di noppalu. Nee na daanañ dugg ci biir gànnaar laata ñuy àgg sëñ bi, xam nga Mauritanie daa yaatu. Dañuy dox ba ci yàgg fekk nit ku faatu Ñu weer dañ koy daal di jullee, daal di ko romb.
ci yoon wi.
Yenn saa yi faatu gu bees, yenn saa yi faatu gu màggat. Da ngay gis ko faatu ba suuf si di ko suul. Waaye dañuy xam ne kii nit la, ñu jullee ko, ñaana ko, daal di jàll. Di waaw, di dox di noppalu, di dox di noppalu ba àgg sëñ bi. Wax nañ ne waxtu wii tembe ñu def émission bi lañ àgg sëñ bi. Lu baatin la, muy waxtu tàkkusaan. Gis dégg nga sone bi, waxtu tàkkusaan lañ egg si sëriñ bi. Sëñ bi daa bëggoon ku jóge lu jege Touba wala Njaareem. Waaw, bi mu ñëwee daanaka am na ñu jóge Bawal. Sëñ bi daal di yoroon kurus. Bi mu wirdee ba noppi daal di wax ne bisimilah, nañ ñëw. Biñ ñëwee, kenn kenn ku ne wàcce sëf yi, mu teg ko ci kanam sëñ bi. Sëñ bi ne ko: "Ani lii lu mu?" Mu ne ko: "Mbàkke, lii de dugub ji ñu indaale woon la di ko siyaaree sëñ di la ko siyaaree." Sëñ ndax moos fii ma toog de pep mu ma nattu muram koor laa doon ñaan sun borom. Maam Moussa ne ko: "Kon de am nga ko." Daal di ba mu ko tegee, mu boole leen ak ndaw mu dem ñu dalal ko, ñu nekk ci dëkk ci sëñ bi. Nekk fa, waaw, nekk ci ndigalal sëñ bi. Waaye li ci gën a yéeme, Maam Moussa nee na buñ Moussa xiif, dañuy dem ba ci ginnaaw, am na ay janj yu fa ne, ñu wut ndox ca siyaan nga la ñuy tàng ndox. Man dem naa ba Sarsara ba ca siyaan nga. Yow mii sax àndoon nañ fa bi ñu sëñ am ni Modou Mbène yabalee, yàlla na fi yàgg te wér, ñu demaloon ko Sarsara. Siyaan yooyu ca lañ daan dem tàng ndox, dem ba ca janj ba tooyal ko, rimbu ca ba seen biir fees, ñu takkaat seen ndigg. Xam nga ne loolu ak jaayante la, joxe dugub ju tol noonu, dem di lekk ab ban te ak Sëñ Tuubaa lim fayee nag, lim ñu fayee nun ñii nga xam ñoo fi nekk. Ndax bañ fa demee lekk yu neex, ay mis yi dong lañ fa daan lekk ba nit ñi bisee. Kon loolu moom nag san moom loolu moom sëñ bi noonu teyam ju ne gàcceel na démb moom. Sëñ Tuubaa moom teyam ju ne gàcceel na démb. Waaw, Maam Moussa nekk fa ba sëñ bi soob ko, mu woo leen, ñaanal leen, ñu dellusiwaat. Ba mu ñëwee mu daal di ñaanal maam Aliou mu delluwaat. Waaye loolu li ma ciy jàngat mooy to fonk si kilifa dafa am solo. Waaw, da ngay gis koo xam day nekk ak magam, ñu bokk ndey ak baay wala ñu bokk baay, waaye la ñuy bokk moom lay xool, du xool cër ba. Kii nag nungul ko. Te it maam Aliou yemut foofu de. Maam Aliou, maam Moussa, xam nga wax naa la ci njëlbéen ne dafa daan def lu mu jur mu faatoo. Co lii mu jot a am ak néew ñaan ak Sëñ Tuubaa la. Waaye maam Aliou doomam ab taaw moo mag taaw maam Moussa li mu doon magam. Waaye ci wor ma dane sama taaw du màgg di ma liggéeyal, sama mag toog fii nekk fii te amu ko ko liggéeyal. Daa daal di yebal ab taawam mu ñëw ca daara ja, nekk fa ba sama baay Moodu Seeni màgg dëgër, mu door a ñibbiwaat. Loolu yombut. Waaw, loolu yombut. Kooku daal mooy maam Moussa, doonoon ku baax nag. Bu dëkk ba bañ soxlaa ndox, ñu ne dañuy wutal ndox muy ab teen. Ñu laaj ko ne ko fu ñuy bënn teen bi, mu ne: "Ah, boo leen seexlu wut sama tiggab mbaam bee day fee ma yee sama mbaam ma, boo leen ko seexlu wut day, boo leen fa gasee am ndox." Ba léegi teen ba ma ngay am ndox. Daaw nëgi nii daaw bi ñuy waajal ci bisu màggal gi daaw la ñëw natt ko, wutal ñu ab pompe. Fi ñu toll soxna yu rootatuñ fa. Waaw, ay robinet lay doon. Waaw, nga xam ne nekkoon na kook daal ku feesoon dell, waaye nag daa nëbbu woon. Daa nëbbu woon, daawut feeñal dara. Lu daan wax daal, lu waay def boppam. Kenn defut teen dara, lu waay def boppam. Kookoy Maam Moussa Badiane.
Jërëjëf, jërëjëf sunu nijaay, jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu ci maam Moussa Badiane. Yàlla na saa borom yokki ngërëmam te taas ñu ca barkeem ya, te la ko Sëñ Tuubaa fàgguloon, saa borom dimbali ñu ci. Kon xam naa dañuy dugg nag.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.